Allo Daouda Gueye.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar, yaa ngi en direct ci Jàllale TV jamono ji nii.
Waaw.
Waaw, nga nekk mag waa Papito Kara. En tout cas ñu yëgandoo xibaar bu tiis bi nga xam ni dal na ci seen kaw, ñu woole rek di laaj ci naka ngeen ko yëgee ak ci yenn anam.
Waaw, ñun moom ñu ngi koy door yëg tey léegi nii, maa ngi ci yoon sax dem Touba. Waaw, ñu ko yëgee daal tiis nañu lool, ñu ngi ko doon dégg démb ba léegi nag. Mais amuñ ci woon dara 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 lu ci leer. Waaw, tey suba nag moom ki yoroon gaal gi, suñu jarbaat la, maa ngi yaayam ñoo bokk benn baay. Waaw, ki yoroon gaal gi laa dugg mu woo ma. Bu ñu woo nag waxee nañu moom yoroon quatre personnes. Waaw.
Ki nga xam waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, moom quatre personnes. Mais nag seetu nag gaal, waaye gaal gi deful dara, deful dara. Jigéen ñi fi nekkoon sax dara jotu leen, mais ñoo dañoo fàtte woon a wut yëre set. Paas yi lañ waroon a fàtte, lañ fàtte woon a wut. Cinq personnes dañ ci wàññeeku, loolu leen yóbbu.
Seddaay bee leen yóbbu.
Waaw, waaye ñoom gaal gi teer na, lépp teer na, dara ñu ko semaine rek la def yoon semaine.
Wax nañ la naka la gaañoo, fan la, ci gaal gi la gaañoo? Ci kan?
Waaw, ci biir gaal gi la gaañoo.
Ci biir gaal gi la bi muy gaañu. Mi ngi ko fekk mu ne ci fan?
Waaw, Presque samedi bi la gaañ, ñu àgg fii, ñu àgg dimanche.
Dimanche.
Bi ñu jub Espagne rek presque àgg nañ ko, waaw.
Bi muy gaañu, ndax wax nañ la am na ku ko doon taxaw ak yooyu ci gaal gi wala?
Waaw, ni kooku nee naa la Papito nijaayam la. Maa yaayam ñoo bokk benn baay, moo yoroon gaal gi.
D'accord, mais démb bi ngeen déggee fausse rumeur yi démb, nan ngeen ko doon a dundee ni ki démb?
Ah.
Bi ngeen di dégg fausse rumeur yi démb te amagu leen ci woon lu leen leer, nan ngeen ko doon dundee?
Naqar kay moom ngay nelawoon biig. Dëgg Yàlla nelawoon biig, ñu xëy suba. Encore mënuñoo def dara wala yaa doon ay midi yooyu daal la ñu woo, naan ay nit la, ay 6 heures 11 heures. Ñu ko yëg, waaw.
Moom bàyyi na fi soxna, njaboot wala?
Non, soxna rek la fi bàyyi, waaw.
Soxna rek la fi bàyyi.
Waaw, soxna si.
Bi muy dem, ndax ay tàggu na leen, yëgal na leen?
Nee na tàggu gi ndax sama mag bi noonu dem sax moo ko yebbi, moo ne ko toogal yow, boo demee da ngaa yor njaboot gu sew, fekk ni woto moom mi ngi waaj.
Moom Papito Kara.
Waaw, moom ba mu demee nag, waaw, ba mu demee ba ci daal lañu door a xam ne dem na.
Kañ ngeen gëj am ay nouvelle ci moom wala daawul nekk ci yéen?
Non, ñun la nekkoon, ñu la nekkoon, daañu xëy daan ne dañoo nekk ci affaire parrainage yi daal. Loolu daal la ñuy wax, waaw.
D'accord. Loolu la leen wax bi muy dem.
Waaw.
Li tax kim àndal doon leen nëbbu ni faatu na? Parce que il paraît que démb ba léegi yëg nañu ni faatu.
Kooku maanaam Papito, dégg nga, Papito nijaayam la, mais da doon jooy ba léegi. Moo ko teg ci loxoom ba mu dem. Kooku moom yaayam ak Papito ñoo bokk benn baay.
D'accord.
Noonu rek la mënoon a doxalee. Moom Yàlla taxawu na ko lool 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 ba ni mu génn ci loxoom la wàcce.
D'accord. Lu jëm ci wàllu kooram, waxuñu leen ci dara?
Ñun xam nga rek bu ñu ñëwoon dañoo tiit ba la jub ko sax, woor na Yàlla. Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Kañ ngeen lu ngeen kañ ngeen ko fas yéenee ñaanal ak yooyu noonu pour ñi nga xam ni
Waaw, ñu ngi nii jëm Touba nag, suñu àggee rek incha Allah daan ci xam dara, ñu ngi nii ci yoon wi jëm Touba.
D'accord.
Waaw.
D'accord, incha Allah. Kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, baax na, jërëjëf, waaw.
Merci beaucoup. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Daouda Gueye moomu, en tout cas nekk magu ki nga xam ni moo di Papito Kara. Ñu doon jokkoo ak moom ci file ci Jàllale TV. Dégg ngeen kon xibaar yi nga xam ni rek moom daaj na koy joxe. Ñu jaajëfal leen, di jox leen dig daje léegi léegi. Papito Kara moomee, suñu borom Yàlla na yeesal yërmandeem ci kawam, xaare ko àjjanay fiir daw si, te ñu ñaan itam li ne mel mu daal di fi yam. Mbokki internet yu Jàllale TV, jërë ngeen jëf.